Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Mu ngi noonu, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na Touba Mbacké seeti Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu Borom may ko ak wér, mu yàgg fi loolu. Mu ngi noonu, président Bassirou Diomaye Faye yëkkati fa ay kàddu yu ama am solo si Touba Mbacké, xamle que ne nag liggéey ba, incha Allah, moom président dina si dugal loxoom, surtout wàllum ndox mi nga xam ne nag manqué woon na fa temps yi le. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina fay yëkkati ay kàddu ne Serigne Mountakha Mbacké liggéey bu mu door dina si dugal loxoom mottali ko, donte ñoom ñoo ngi si woon, waaye nag ñoom comme dalee na war, dina si def lépp li nga xam ne daal war na ko, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kàddu yi ni mel la daal di yëkkati fële sa Touba Mbacké, mu daal di fay demoon seeti woon Serigne Mountakha, ziyaara ji ko, mu nekk première visite am, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw ay kàddu yoo xam ne sax ñoo ngi ko doon yëkkati, lenn si ay journaliste doon ko wax ndax président Bassirou Diomaye Faye dina dem Touba am déet, ndax relation bi ni mu doon demee si président bu fi mas a nekk noonu lay demee ak xalifa généraux yi nga xam ne ñoo fi nekk. Kon nag bésu tey bii lu ni mel daat nañ koy tontu. Président Bassirou Diomaye Faye demoon Touba Mbacké, nekk première visite am, moom président Bassirou Diomaye Faye, si yar ba ak teggin yi sénégalais yu baree bari sax di wax si lu ni mel. Mel na ni daal la woon daal daaj nay ñëwaat, président boo xam ne dafay fonk sunu xalifa généraux yi, mu nekk loo xam ne daal am na solo lool. Sénégalais yi, patriotes yi kontaan lool, am ak mbégte si bi ñu gisee président Bassirou Diomaye Faye dem Touba seeti Serigne Mountakha Mbacké.